Bonsoir les chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo ndamoo di tiitaro seen site internet bi nga xamante ne tubarfakala macha Allah, nee naa moo mujj juddu njëkk a baax, ñu dippoo ko Zarak Vision. Tey nag vous êtes dans votre émission Luy def buzz. Luy def buzz nag, boo ko déggee, mooy li nga xamante ne day def buzz ci àdduna, dañ koy daal di jël indi ko fii ci suñu plateau, faram-fàccee ko, ñëpp daal ci jot. Surtout li nga xamante ne mooy combat diggante Modou Lo ak Balla Gaye, diggante Parcelles ak Guédiawaye. Pour man dara xaju fi, dégg nañ fi ay suul gileem ak yoo xamante ne daw na yaram daal. Ma daal ci ànd ak sama sister Myria, mu daal ci waxtaan ak ñun.
Waaw, salaama mbokki internet, yéen ñi nga xam ne yéenay saxoo chaque jour di ñu seetaan fii ci seen chaîne leader Zarak Vision. Tey ma ànd ak Sista Mami ak Sista Myriam, ñu toog fii ci émission Luy def buzz. Ah, comme nu mu leen ko waxee toujours, tey ñu ñëw ci combat Balla Gaye ak Modou Lo, li nga xam ne nii tey ñaari ndam, ñaari gaynde, ñaari mbër ñoom ñoo ko sekk. Ñu xool lan mooy def buzz tuuti, waxtaanee ko, faram fàccee ko, mu leer ci nopp nit ñi. Mami.
Myriam, comme ni nga ko waxee rek, dama lay delloowaat nuyoo bi, di la ziar bu baax a baax a baax. Mais gisoo ne diggante Parcelles ak Guédiawaye benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar?
Waa Sista Mami, loolu leer la. Dañoo ne Parcelles ne Guédiawaye, buñ ne benn bopp la, nit mënu koo xar ñaar, lu leer la. Mais dafa fekk dafa nekk loo xam ne mbiru sport la, te sport boo ko déggee, pour man foo mu am loo xam ne di nga ko jot a dégg wala mu am loo xam ne ni dañ ci wax. Comme exemple Balla Gaye, Guédiawaye ñëpp Balla la ñu wax. Ñu ñëwaat ci Parcelles, ñëpp Modou Lo nañu wax. Kon pour man combat boobu dafa nekk loo xam ne nii de un lu war a def buzz la, de deux dafa nekk loo xam ne nii peuple sénégalais dafa leen a neexoon te dañ ko yàkkamti woon. Ñu gis ci ay affaires yu kéemtaan, affaires yu doy waar yoo xam ne nii xalaatuñ ko woon ñun biir Sénégal fi ñu nekk. C'est ça quoi.
Lan nga wax ci agression bi am après combat bi ak ci combat bi? Parce que dégg naa sax am na si ñoo xamante ne jot nañ see ñàkk seen bakkan. Dégg naa ñii ñu ne suul nañ ay gileem yoo xamante ne dañoo dund, rey nañ ay puune, genre yooyu noonu. Nga foog ne ak lutte lu mu munti métti ak Modou Lo, Balla Gaye, buzz bu ñu munti am ci àdduna, est-ce que loolu jar na ñu koy def fii ci suñu réew?
Waa, loolu wóor na gaa, comme wàllu violence bi, ndax à chaque fois ñoom ku ci nekk da ngay woo sa morom naan ko non violence. Kon non violence la mbër yi wootee, non violence la sportif yi wootee, nañ leen woote non violence. Muy côté Parcelles di côté Guédiawaye, ñaari mbër yëpp jàmm lañu woote. Kon yaakaaroon naa ni fans yi waroon nañoo mën a wax leneen loo xam ne ni du agression, ndax am na yoo xam ne ni jot naa ko cee gis, rafetul ci gis, rafetul ci dégg, sama bëtu bopp moom may rafetul ñuy def loolu. Kon waroon nañoo xool leneen loo xam ne ni lu rafet la, ñu def ko ci suñu biir sport. Loolu laa wax.
Métti na torop, comme ni ko Myriam waxee, bay ci sa wewu tànk, non violence ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiite dañ ko war a def pour ñu topp ci seen ginnaaw mun ko def. Donc dañuy jàll ba tey ci cas agression bi, ñu dem jëli élément bi ñëwaat.
Xoolal gars lu ñu yóbbu rek lañuy yóbbu, xoolal. Xoolal, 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 xoolal. Mela ame waa noodo, waa noodo, waa o.
Kon les chers internautes, yéen a ko gisandoo, ñun ñoo ko gisandoo. Donc c'est du n'importe quoi daal, kenn mënul comprendre. Ndax Myriam, gis nga daal, man daal voilà, j'ai plus mes mots. Noo jàngatee lii?
Waa, lu ñaaw la, nekk lu rafet, rawatina ñu ne Sénégal nañ dëkk, rawatina ñu ne dëkk bi ñu dëkk ay nitu diine fi nekk, ay kilifa diine, ay jullit nañ. Ah, pour man sax ña nga xam ne nii ñoom ñu bon nañ wala genre lii rafetul pour ñu def ko. Léegi agressé tuñ sax ci mbedd, agressé tuñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd, dañuy dem ba fekk la sa buntu kër wala ñu fekk la ci sa biir oto nga nekk, agressé la, jël li nga yor, def la lu metti, dem. Te lii war nañ cee war a mën a waxaat. Pour man c'est pas du tout joli.
Donc Sista Myriam, bu ñu jógee ci affaire agression bi, dañuy dem ci li nga xamante ne tubarfakala macha Allah mi ngi def buzz, ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, ku nekk ci jot loo xamante ne ba tey génnuñu cadre Balla Gaye Modou Lo. Franchement parler, ëpp na doole. Donc naka nga jàngatee loolu?
Waa gaa, loolu am na, ndax buñ nee làmb fu ñu jaar wax mystique tamit, ah dégg neexul, ñoom ñuy seetaan Te dafa nekk loo xam ne nii ci ñun la sosoo quoi, ci Sénégal la sosoo, cosaan la aussi, mënuñ ko fee jëlee. Kon pour man mën na def buzz, amul problème, mais mystique ak làmb ñoo war a mën a ànd, muy ci Balla Gaye, muy ci Modou Lo, pareil au même lay doon. Kon loolu mënuñ ko fee jëlee. Def na buzz gaa, ñu ngi naan Balla Gaye dem na julli rakka, def na ay rakkaam mamel, ñii naan dafa kuppati yaramam. Loolu lépp ci làmb la quoi, mënuñ koo génne ci làmb. Dëgg neexul, yaakaar naa ñoom ñu ñuy seetaan aussi dinañ xam ne loolu mënuñ koo jëlee ci làmb. Voilà sama sister.
J'accepte Myriam, d'accord naa bu baax ci li nga wax, parce que ki nga xamante ne bëriwul sax mi ngi taq di naan, waxantuma la ki nga xamante ne day bëre. Mais y a des choses yi nga xamante ne c'est un peu dépassé, parce que tamit bu da làmb bu jaree ngay dem di fekk ay néew yi nga xamante ne dañoo tëdd, xamoo nu ñu tëddee. Lamb bu jaree ngay dem fekk ay néew di leen sulli. Lamb bu jaree ngay jël li nga xamante ne dafa yor bakkanam di ko suul. Bu lamb jaree ngay jël ay doomu aadama di leen sacrifier. Bu lamb jaree ngay def loo mënti def sa àdduna pour am victoire, fàtte ñi nga xam la nga ña nga def, donte néew boobu dafa dee, ay mbokkam ñu ngi dund. Loolu tamit c'est important, war nañ cee mën a wax.
Waaw, loolu c'est important, war nañ cee mën a wax. Mais pour man wàllu mystique am na fu muy toll foo xam ne nii du yow, du man, du keneen ku ci mën dara. Ñoom ñu ñuy seetaan ñi, du ñoom ñoo ci mën dara. Comprendre nga, dañ ko fee fekk, daf fee nekk. Kon mystique mystique rek la mën a doon. Tey mën nañ toog suñu kër di def lu ñuy def, nice, amul problème. Contrairement ak ki nga xam ne nii namu dara. Est-ce que duñ jàll tamit?
Léegi Myriam, dañuy dem direct xool élément bi ñëwaat. Doy na waar, ñun ñoo ko gisandoo. Donc ngeen def seen commentaire ci li nga xamante ne moom lañ jot a seetaan léegi, muy entre Balla Gaye, Modou Lo, seen mystique bi ñu doon def ci arène bi tarkal la. Donc ku nekk nga joxe sa commentaire ci suuf. Mais am na beneen affaire buy def buzz, Myriam.
Si si, lu jot a graaw sax, ndax gis nañ ki nga xam ne nii mooy Aziz Ala Ndiaye ak ki nga xam ne mooy suñu papa Gaston, ñoom ñaar ku ci nekk naan sa morom man maa tëgg combat bi. Loolu def na buzz de un, de deux. Ñun kenn leeral ñu dara, xamuñ ba xam Aziz Ndiaye la, xamuñ ba xam Père Gaston la. Ñu jàll ci dem xool ñëwaat.
Te lii Balla Gaye fi mu jëm yeggagu fa. Combat bi man maa génne suma 200 millions fay ko, fay Modou Lo ngir Balla Gaye na ci kanam. Ku bañ Balla Gaye war la, bul bëreeg moom.
Damaa wax ni.
Keneen ki ci des su ko ku ñëw mu def la ni mu def kii.
Dama ni.
Ku daan ki la daan, xam nga ni bu la jàppee nga mën a daan.
Dama ni.
Lépp la ñu am satisfait. Balla Gaye 9 weer tàqaliku ma ak moom.
Wallahi.
Fayal naa ko INSEP 35 millions.
Wallahi.
Combat bi jàkk naa ci 150 millions man pour mu am ndam.
Dëgg la.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Def na lu ko ëpp.
Gaston mosula dugg ci lu lëndëm. Ku ne xam nga Gaston, Gaston yàgg na fi. Su làmb ji accès fii tey, ginnaaw Yàlla ak yonente bi nag, Gaston ci Yàlla ci loxo. Te ma kontaan ci lool parce que su ma fi defoon lu bon, sama doom yii ak promoteur yii fi nekk duñ ci dugg. Suñu ñemee ba dugg jël risque di ci def seen alal, ñooy gagné ñuy perte yëpp, c'est parce que Gaston am na lu mu fi def. Et Moustapha Gueye mii toog xam na ci dara parce que combat bi yëpp maa ko tëgg. Donc waaw, combat bi kenn tëggu ko ku dul Gaston Mbengue. Ànd ceeg yaa comme dénk ko lépp luy communication ak lépp luy organisation.
Myriam.
Mami.
Myriam.
Non mami.
Myriam.
Non mami, mami.
Gaston la wala?
Non, Aziz Ndiaye la.
Non, Aziz la.
Non, Gaston la.
Non, Gaston la.
Non, kii Aziz la.
Non, Aziz la. Waaw, kon dama.
Non mais taxawal yow, Gaston ak Aziz Ndiaye, ah yéen la ñu waxal, dañoo bëgg ngeen leeral ñu, ah yéen a ngi def buzz ndax Aziz Ndiaye dafa taxaw ne dafa jël 200 millions pare pour tëgg combat, mais ñëpp Gaston ñu xool depuis combat bi ba mu déroulé ba tey Gaston nañu dégg. Mais tamit sama gars yi génn leen wax ak ñun, mais ñi dañoo yem ah.
Bu baax, te en plus dafa am lenn loo xamante ne man daf maa xaw a metti sax, man mi toog tey ji ci plateau bi, mooy li fekk Aziz jël 200 millions di ko def ci combat. Dëgg la sax, parce que ñooñu nga xam ne dañ ciy nekk seen liggéey la te dañ ciy ñoq di ci jëriñ, di ko yóbbu seen biir kër ak seen i njaboot. Mais am na ay personnes yoo xamante ne ñoom ñoo ko gën a soxla, am na ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo ko gën a yellool. Bañuñu ko jël sa xaalis def ko ci làmb, ndax làmb métier la, mais boo defee li lii nga jël ko yóbbu ko si ñi nga xamante ne néew ju doole. Te Aziz ba tey moom dawul.
Non non mami, si sa mami, li ci gën a graaw, bu ñu doon wax sax lii dëgg mu neex, mais dañoo ñëw wax li nga xam ne ni nekkul. De un, moom dafa jël 200 millions am ne da ko tëgg ci li nga xam ne ni moo di combat Modou Lo Balla Gaye. Ñun yëguñ tiinuñu, ñu ñëw dëkkal suñu nopp yi, def suñu bopp ne Gaston Mbengue moo ko tëgg. Waa lu waral wax li nga xam ne nii tamit du dëgg bu nekkee ñoom ñoo ñu jiite tamit?
Dañoo yemul foofu de, yemul foofu dong, parce que Aziz tamit maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ne nee na dafa jël 150 millions def ko ci Balla Gaye ci ay mara uniquement pour mu daan Modou Lo. D'accord nañu ku ne ak fa nga faree sax, loolu yoon la, ndax bëre bu
Est-ce que gisoo tamit ne loolu xeex amu ci tamit?
Lépp a ngi ci biir.
Ndax ñu ci bëri dañuy dégg ñu naan Aziz Ndiaye bu ñu leeroon ni que ni moom moo tëgg combat bi, ki nga xam ne nii moo di Modou Lo moom du ko bëree. Est-ce que gisuñu ne loolu xeex la wala ñu jàpp ne boog dañoo sot ki nga xam ne moo di Modou Lo?
Effectivement sax noonu lañ ko mun a defee pour mun a nax Modou Lo, ndax Modou Lo bëri ak Balla Gaye. Man jot naa dégg sax ci nopp nit ñi ne jot nañ ko fay 30 millions bu bokkut ak liñ ko jot a fay pour mu bëri ak keneen, mais dafa refuser loolu uniquement pour dem jël revanche am ci Modou Lo. Fan si Modou Lo yi nag nee nañu ni Modou Lo bëree ak Modou Lo nu mu daan bëree, ñoom gisuñu Modou Lo ci stade bi, donc dañ koo jekku. Mais li ci gën a doy waar mooy ki nga xamante ne porteur de voix la, ki nga xamante ne ñëpp xam nañ ko muy Aziz, nee na dafa jël vidéo, wax ci vidéo bi que ne moom dafa jël 150 millions def ko ci Balla Gaye, def ko ci mystique uniquement pour mu daan Modou Lo. Kon kooku dafa xeex Modou Lo.
Waa système mami, système mami, foofu mystique mënuñ koo génne ci combat. Mais man li ma metti mooy li nga xam ne li ñu dëkk suñu nopp yi ne moom la te du moom. Nañ ñu wax dëgg, bu ñu fenente ñun gars yi, ñun ñëpp ñoo nekk Sénégal lañ nekk. Li nga xamante ni nii yoon la, nañ ko tëral def ko. Aziz Ndiaye, bul ñëw ne yaa tëgg combat bi te tëggoo ko. Gaston, bul ne yaa tëgg combat bi te tëggoo ko. 200 millions du ay fo, te nit bu ñu koy dégg dafa war a leer suñu nopp. Ah, dëgg neexu. Modou Lo ñu bëri nee nañ carrément que nii nam doon bëree bëreetu ko. Ah mami, waaw, dëgg neexul, mystique day jàppe de.
Te mystique da koo jàpp.
Lu leer.
Mystique daal di dugg yaram Modou Lo bi rek, dugg partout, garaawul.
Te nee na te ci ñun jot a dégg ah loo xam ne nii day def buzz. Aziz Ndiaye dafa pare, nee na keneen ku ñëw ni Balla def Modou Lo noonu lay def. Aca mbër.
Parce que moom dafa taxaw jàppale Balla Gaye, d'accord nañu loolu, mais dafa am loo xamante ne selon yow, est-ce que gisoon nga ñu koy fësal? Aziz dafa fësal ne dafa jàppale Balla Gaye ci lépp. Donc kon foofu question bi jaratul ñu koy laaj, parce que je me suis dit que dafa ne Gaston moo ko tëgg uniquement pour Modou Lo bëri ko ndax ñu mun koo tudd.
Waaw, loolu pour ñu Par daf cee feeñ, wàllu par daf cee feeñ.
loolu yow.
Kon promoteur loolu du cëram de un. Li mu war a mën a def mooy que ni carrément tëgg, moom moo tëgg làmb ji, moom moo ko moom, na fësal ne man maa moom làmb ji, maa ko tëgg, mais pas muy parparo wala mu naan ci kii laa ànd, ci kii laa ànd. Système mami, de un loolu du yoon, de deux waxuñu dëgg, maanaam mën nañoo jàpp ne dañoo fen ñi nga xam ne nii ñoo leen di seetaan, dañoo fen ñi nga xam ne nii ay fans nañ. Kon gars yi, ñu dem jàll ci beneen rubrique en système mami, wala gisoo loolu?
Ñu topp ko daal di ñëwaat léegi ci plateau bi.
Yoon la.
Myriam, li daw na yaram trop. Man xaw ma naka la doomu aadama mun a jàkkaarloowee ak moroomam, dóor ko, yàq yaramam. Genre dóor yi nga rey ko mu dee sax benn yoon moo ko gën.
Waa, gis nga ñoo ko gisandoo en système mami. Waa ji ni ñu ko def rafetul, jekkul, te lu loo xam ne nii yëfi jullit la pour man. Ndax pour man mbaam xuux bi ngay gis ci àll bi muy dox sax, waroo ko mën a jàpp di ko maltraiter à ce point ba di ko agressé, di ko yàkkal kanamam nii, c'est pas du tout joli. Te il paraît que mu waa ji dafa amoon li nga xam ne nii moo di Thiès ak ki nga xam ne nii muy Wally Ballago Seck ak kii di papa muy Papa Thione Seck.
Ah, kon kii mooy Gin Thiès.
Gin Thiès moo nekk nii, te il paraît que 3 jours après la ko lii daal ci nañ ko def lii.
Mais attends Myriam, comment se fait-il que mu am problème ak Thione Seck, Wally Seck, mu porte leen plainte, mu dem 3 jours après li am? Noo jàngatee lii?
Là c'est bizarre. Xamuñ nag kan la. Duñ ne Wally la, duñ ne Papa Thione la, duñ ne ñoom ñoo ànd agressé ko, ndax gisuñ. Mais justice daal liñ ci mën a xam, mën leen ko leeral que ni mooy mi ngi topp enquête bi, te incha Allahu rabbi léegi léegi dañ xam kan la, te dañ leen toogaat fi waxaat leen ko ne lii du lu rafet, du yëf jullit.
En tout cas, il est temps, war nañoo jug ci suñu dëkk bi. Y a des choses yi nga xamante ne c'est inacceptable. Am na ay affaires yoo xamante ne dafa war a doy. Jàpp ay nit di leen dóor, mala yi sax waratuñ leen dóor, waxantuma la ak doomu aadama yi. Yenn jëf yu ñaaw yi dañ cee war a jug. Violence bi bëri na, rey yi bëri na, sàcc yi bëri na, viol yi bëri na. Il est temps nañ leen jug ci suñu réew, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Encore une fois ñu leen di wax non violence nañu wootee, muy ci bépp anam ci lu mu mënti doon, muy ñun di yéen ak képp ki nga xam ne ni yaa ngi toog di seetaan, non violence nañu wax. Kon nañ leen jéem a xeex li ci li nga xam ne ni moo di suñu réew. Président, incha Allah, yow it ñu ngi lay lancer appel nga dimbali ñu ci lii nga xam ne nii ñu ngi koy def. Ah, jaajëfati gars yi.
Jaajëfal waa Zarak
Vision. Këlëm këlëm këlëm.